Ñaam acca Hercule, l'enfant chéri de Parcelles.
Agogo.
Pare nga. Agogo. Acca Siteu bu anti Agogo, ci kan laay njëkkee? Agogo. Ci ku ma njëkkee? Yow looy wàññee booy bi nii yow? Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Waaw booy, yow lan la? Di bëreeg booy bi di indi sa affaire gàllaaj yi nii. Lii lan la? Xanaa dëkkoo Parcelles?
Damay xuxalaate rek.
Mais roi bi du indi.
Kooku daa am lu ko feeñu. Man dara feeñu ma. Damay làmb de.
Dëgg la.
Waaw, man dara feeñu ma.
Maa ngi lay ziar.
Bon, maa ngi lay delloo ziar. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Grand Médine bu baax a baax, di nuyu waa Grand Médine bu baax a baax, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu waa Unité 25, di nuyu ñoom xarañ ñu ne àndal, ay ñoom Saliou, ñoom Bundia, ñëpp ñu nekk si suuf, di nuyu ñu nekk si salle bi ñëpp, di ñaanal booy nga xamante ne ñoo bokk si journée bi, Yàlla may leen ndam, comme ay ñoom Tafa Mado Hercule. Maa ngi nuyu sama ménagère Matar, di nuyu ménagère u Siteu bu anti Sowru, moom sama xarit la.
Da ngay gaaw nag, lii du interview nga nekk fii di kii rek.
Maa la fi Maa la fi tax a ñëw.
Doo gaaw.
Jàmbur daa am combat.
Nga mel kuy interview.
Maa la fi Maa la fi tax a ñëw.
Siteu bu anti rek. Nuyoo bu gaaw.
Maa la fi tax a ñëw, da may déglu. Man maa la fi indi, da may déglu. Lii moo la fi indi, da ngay déglu. Damay nuyu Fallou Ndiaye, di ko féliciter si journée bi, di wax rek ne journée gi solo gu mu am. Man bokkuma woon si journée bi. Fallou Ndiaye sama journée bopp la ma tëggoon, moo waroon bëre si octobre bi, loolu antuwul. Fallou Ndiaye dimanche rek lay tëgg, moo waroon dem ay mois de avril, maa ko ne mu dugal ma si journée bi. Te et puis loolu tamit, pour ma leeral ko, dafay am solo, ndax bëri na ci samay nit yoo xamante ne lii jaaxal na leen ci, parce que jaaduwul loon sax may bëri spécial sax, waxuma la huitième combat. Mais man maa sàkku ñu dugal ma si journée ba pare. Journée bi riis na, jaar na yoon. Nga nekk fi di xaar mois de avril te Fallou amagul dimanche. Moom daa am ay kii boppam, xam nga, moom tamit day jéem a jaayante kàddoom, lépp lu mu wax da koy jéem a def, donte wax mu sotti Yàlla la. Mu xamal ma ne journée bi dafa fees, grand combat bi taxawal naa ko ba taxawal spécial, dañ may mën a may nga bëri spécial, mënuñu ko nga bëri huitième combat. Ma ne ko boo ma bëree le cinquième combat sax mu bëri. Man sama diggante ak anti mii, Siteu bu anti mooy grand combat bi.
Kon da nga jàpp ni grand combat ngay bëre.
Mais ku xeebul sa noos tamit, kenn daa ko la noos. Man loolu laa gëm quoi, loolu la.
Affaire du position bëri daal la.
Maa ngi nuyu Thiam, di ko wax tamit ñu gën a waxtaan ak sunu takk der yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñi nga xamante ne yi ñëw làmb ja, communication bi ñuy waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser, ñu xam ne ñiy ñëw ci làmb ja ñoo tax ñu indi leen fa pour ñu aar suñu kaaraange. Bu laajee tey jël booy bi mu indi danger, du seen yàmbar, du seen ñàkk fayda, mais nañ bàyyi mu sedd ndax jàmm am. Ñu dawal yërmande tamit si ñun, parce que bari na lu ñuy dal ci biir làmb. Loolu nag man dama yaakaar ne communication bu ñu leen di jox moo jàllul, moo jaarul yoon, parce que tali bi da ngay ñëw fekk fa organiser journée. Lu Ndiaye day organiser journée 30 décembre, organiser ko façon boo xamante ne nii tey am benn moto bu am accès si buntu stade bi. Léegi kee jóge fële ak motom, xamul lu xew, bu ñëwee dañ koy dóor liif. Au lieu ñu ne ko non, journée bi programme nii la demee, loolu yomb na. Dañ leen koy ñaan ngeen gën ci waxtaan. Bira Sène nit kuy déglu la, nit ku baax la, nit ku oyof la. Ñu ngi leen di jégalu tamit ci niñ ko waxee. Salaamaaleykum.
Siteu.
Auzu billah, bismillah.
Doo fi discours.
Inna wali Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Gàcce ngalam Baye Glace Mbacke. Maa ngi ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Mbacke Balla. Moo jógee si loolu, damay sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaan Yàlla fu ñu tëdd Yàlla yërëm leen, xaaral leen àjjana. Di nuyu sama manager Sourou Fall, xam nga, di nuyu ñu ne ci salle bi yëpp.
Ma jógee damay nuyu waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, Médina bi, Grand Dakar, temps bi maa ngi di nuyu. Xam nga di nuyu sama waa koñ, xam nga di leen jaale Moussa Thiaw mi génn àdduna fan yi yàggul dara. Maa leen koy jaale bu baax a baax a baax, di nuyu sama adversaire Agogo.
Ki nga bëreel xam nga?
Xam naa ko, xamul làmb rek.
Ci kan la jóge?
Waaw, si ku mu jógee man maanaam intéressé wu ma quoi, man sama diggante ak moom moo ma intéressé.
Sa voisin la.
Waaw, déggoo lu ma la wax, intéressé wu ma, sama diggante ak moom moo ma intéressé.
Day ndax garde bi de la indi.
Waaw, mais loolu noonu la, loolu moo jaadu. Loolu moo jaadu.
Mais xam nga booy bi bokk na ci meilleure révélation ya, ndax booy bi la bëreel de.
Waaw, xam naa ko, seetaan naa ko combat am ak kii, ndax yaakaar naa jour boobu laa commencé seetaan.
Moo jóg de.
Jour boobu la Tapha Mady mi njëkk bëri arène.
Booy bu garaaw.
Loolu bokk na si lu sabab ma ràññee ko, pas suivre ko mais ràññee ko. Buñ fa jógee nag combat mi si topp seetaan naa ko, bu combat bi taxee aussi seetaan naa ko, xam naa ay qualité am, xam naa bëgg-bëggam, xam naa ay argument am ci wàllu bëre, lu mu gëm la, lu mu naw la, comprendre nga? Ba tax ne sama diggante kii séntu leen ci combat bu gaaw te neex.
Dama la seet si.
Non, man moom ay Baye Balla xam na lu muy wax, man trip dib laay bëre. Man kii bu yéexee si moom la, barki maam Serap Fall bi ma yaakaar, bu yéexee si moom la, Agogo bu taxee sogo duñ ko bëri. Man du ma reculer.
Sa nga bëri ci soxla.
Déggoo lu ma la wax xanaa.
Waaw, déggoo ma, séntu leen sama diggante combat bu gaaw.
Yow mu yéex mu gaaw si yow lay dépendre, si man lay dépendre. Déggoo lu ma la wax xanaa.
Agogo nag yow la ban problème nga?
Non, awma benn problème nag.
Non, booy bii dina kii nga taxaw di
Dama lay wax kaay ma la benn mbir yow Baye Balla. Fii lépp luñ fi wax muy man ak sama morom bu leen ko gëm.
ndax la waxu mbër.
Bàyyi leen ba dimanche.
Barki sëñ Fallou Mbacke laa la waatal.
Waaw, loo wax
Man Siteu Sóoru Fall ngeen di ma bàyyi fen. Man sama koñ xale yi sax dama ne ma Siteu dalal. Man du ma xaar góor yàlla, ku yàlla bindu ma la xaar.
ba pare musuma laa gis nga reculé.
Du ma reculer. Kii bu gaawee mu yéex si moom lay dépendre. Dégg ma la, xale bu ndaw laa, dama liggéey am doole. Barki maam Serap Fall bu taxawee combat bi du ñu bëre seconde, maa la ko wax fii, lu mu waxoon si moromam yi fi jaar laa koy wax.
Loolu nga ma wax kay ba ma la seet see sax te waxaat.
Lu garaaw laa lay wax. Boo taxawee seconde duñ ko bëre.
Man de boo bëggee dégg-dégg.
Waaw, Siteu may ko, Siteu may ko, Siteu jee sa yaram daa tàng yii ngay yow yii da nga koy def bii passé yaa yàq
Maa la bu doole, maa la gën a doon xale. Lu garaaw laa lay wax nii. Man du ma la reculer centimètre. Billaay wala du ma taxaw yow nii laay taxaw yow bis géew bu arbitre sifflé ma dox sa kaw duma la daan la.
Siteu wuy ma bii passé da ngaa yàq suñu signature. Agogo dee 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 dee
Non non,
Taxawal nii.
dee dee
Bu arbitre sifflé bu génne su digga nii laay taxawee sa kanam.
déglu ma rek.
wala la Agogo
Bu sifflé ma duma la daan la.
Man yàgg jaaru laa.
Maa la dàq bëre, maa la bu doole.
Yàgg jaaru laa pour ne jaaxal moo.
Dégg ma la wax, kii kàkkatar la,
Mais booy bi daa ñeme.
Damaa bëgg nga déglu.
ma fal course.
Waaw, teg ko.
Damaa bëgg nga déglu ma.
Dégg ma la wax xanaa.
Kii damay ragal sama teen bi moo ko trompé nii rek.
Dama may nga
Ah, da ngaa xaw a
May lewetal kanam nii.
man dégg ma la wax.
Loolu
moo ma jaax
Man loolu trompé wu ma si yow.
man damaa yaakaar ne daa trompé wu de.
Agogo ndaanaan nga, mbër nga, macha allah. Yaa samay mag a bërëndoo anti di ko nuyu au passage.
Boobu nga ma war a respecté nag tamit.
Xam nga ma la ma kii ndaanaan la, mbër la. Mais dégg dafa daje xale boo xam ne fu ma teg sama dafa sori. Man Fass laa dëkk.
te yow da ngaa waxoon paa.
Man déggal ma la wax. Man damaa doonu bëre, damaa jur samay nijaay di bëre, samay mag di bëre. Man loolu doonu mu dëgg te damaa doonu làmb. Man wàllu yaay si ba may xale ba léegi maay bëre. Barki maam Serap Fall kii bu taxawee, barki Alaaji Fallu Mbàkke ma yaakaar du ñu bëre seconde.
La ilaha illallah. Mais Agogo yow lan la?
Waaw, man kay maa la njëkk a wax ne.
Yow booy bi topp la ñeme la.
Maa la njëkk wax ne.
Ah,
Làmb ji séntu leen ci combat bu gaaw.
Fatma, man du ma mbër yi booy yi wax ni ñëw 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 taxaw si làmb di ñam ñamal.
doo waxantu de.
Man lu ma wax laay jëfee.
Agogo booy bi ñeme na la.
Lu ma wax loolu laay jëfee bu neexee yàlla.
Waaw, déggoo ma la.
Non, booy bi da laa ñeme Agogo, bàyyi déglu li ma la wax rek, doo wax booy bi.
Sama kanam gee ko nax rek.
Barki maam Serap Fall, dégg lu ma la wax. Sa kanam naxuma, maa la gën a xam daanaan ku lu fadrin nga, mais da nga daje xale boo xamante ni su bëree mu gaaw.
Bu bëree su bëree su bëree
Dafa daje xale boo xam ne man fu ma desee mbër dafa sori. Fass dañoo yaakaar si man.
su xeexee.
Fass yeneen aada Fass dafa war a génn.
Non, gis naa Ada Fass bi la entraîné lu doy waar.
Man benn ngi nii. Barki maam Serap Fall laa la waatal. Kii du ma téye.
Problème am na de.
Nit ku si nekk ak ni nga mel.
Mais Fatma, Siteu bu Anti dafa mel ni dafa xaw a énervé quoi moom.
Non, booy bi nii lay def.
Non,
Énervé wu ma de.
Par rapport ak ni
Nii
Nii lay def
muy waxee quoi ah.
laa mel. Man joolaa laa, eñaab laa.
booy bi, nii la mel.
Dégg lu ma la wax?
Wante joolaay xamuñu kii.
Nii laa mel, man du ma caaxaan. Lu ma wax loolu laay jëf.
Waaye jo te yow lan nga?
Man pël firdu laa.
Moo ma jaaxal.
Man pël firdu laa, Fulakunda laa, doomu Fuladu.
Te boo fi dañoo gaaw.
Mais dama lay wax benn affaire, gis nga nit ku si nekk rek ni nga mel ngay jëfee. Man nii laa mel naturellement.
Mais kii moom il est actif moom franchement.
Waaw, dégg moo tax ma ne la, moo tax ma ne la dina gaaw te dina rëy.
Te ni mu activé noonu la activé ci géew sa waa ji waay.
Dina gaaw, dina rëy.
Agogo booy bi ñeme na la torop.
Man simbu ma de.
Garaaw laa lay wax nii. Fii kenn sëmbu fi.
Man damay bëre.
Bu ma la jàppee nga xam ne yow kàkkataa nga matul kii matul far si course laa wax.
Waaye yow runkum daje bi nag, runkum daje léegi runkum daje bi yow mën nga ko.
Kii du ma ko jàppee nga xam ne signal matul njegenaay. Lu garaaw laa koy wax. Kii bu ñu nee runkum daje xam nga ni xale bu waaw yow doole xale mag day bokk.
Yuuxu dina jël mu ko def.
Dina jug fi nga fogoon. Maa la wax Fatma yow samay combat yaa nga ko reporté. Lu garaaw man du ma bëre seconde. Man déglu ma la sama combat bu yéexee mu gaaw ABC bi lay dépendre. Kii bu taxawee du ñu bëree seconde.
Door mu daanu war na yàlla
Barki sëñ Fallou Mbacke bu taxawee laa la wax.
door daanu.
Kii sama bakkan laa ko tayle. Du ma ko ñaan dara te lu ma may ma jël ko.
Agogo da ngaa waar.
Damaa mën a bëre.
Musuma waaru.
Ah yow xale bi topp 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 la dina tong te tong tey nga taxaw fi nga taxaw naan musuma waar.
Waaw, mais moom noonu lay jëfee.
Ah Agogo ok, kon war say mbokk comme que yow nii ngay jëfe
Man ni laa jëfee. Waaw, loolu de xaaral ma ñëw.
si dama ànd yow da ngay wax lu la saf. Agogo waxut war say mbokk.
Mais léegi koo ci ne wooteel muy indi liste léegi
Maa ngi woo waa Grand Médine gépp. Maa ngi leen di woo ci combat bi.
ah.
Di leen wax combat bi seen combat la. Sama xarit yëpp, ñoom Aliou Thiam, ñoom Blonde, mooy Mbaye Sylla, ñoom Mor, Ñoom Libi, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, te xam ne combat bi suñu combat la. Man maay bëri ji, mais suñu combat la. Di woo Alain ak Bamba El Capo, Daouda Mbow, maa ngi leen di woo bu baax a baax ci combat bi. Di woo Pa Moussa, waa Moussa bolom panal repel doomu réew mi. Maa ngi leen di woo ñu jàpp ci combat bi, ci wàllu mobilisation bi, ci lu jëm ci billet yi. Maa ngi leen ciy woo bu baax a baax. Di woo Mansour Ba ak papam Père Ba. Maa ngi leen ciy woo, di leen si déglu bu baax a baax a baax. Pape Malick Ndour aussi ñu ngi koy woo ci combat bi. Ministre de la jeunesse ñu ngi koy woo, yàgg naa jàpp ci sunu ay combat, mais combat bi dafa nekk beneen journée bu bokkul ak li fi jotoon weesu. Papa Sow ak Modou Lo, Pape Mor Lo, maa ngi leen di woo. Modou maa ngi koy woo, Modou maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Am Papa Sow Kanji production aussi maa ngi koy woo, di woo Khadim Gadiaga. Kanji production yàgg na maa jàppale, maa ngi koy woo. Xam nga borom EDTR, di ko ñaanal Yàlla mu yokk lool ba yëg ko. Wax dëgg Yàlla Khadim Gadiaga aussi maa ngi koy woo, Khadim Gadiaga. Di woo Youssoufa Niang. Youssoufa Niang la ñu am Grand Médine, muy responsable bu mag politique et APR te nekk Grand Médine, moom la ñuy woo, ñun moom la ñu am, ñu ngi koy woo mu jàpp ci combat bi bu baax a baax. Youssoufa Niang ñu ngi lay woo bu baax ci combat bi. Ñu ngi woo bu def ci code, maa ngi koy woo ci combat sama séeréer bi.
Borom caaro.
Borom caaro yi sama jaam la, daf may ñaanal te Yàlla.
Booy garaaw nga de.
Sama jaam la.
Waaw, kooku ginnaaw raay la dëkk.
Ak Moustapha Ak Moustapha Diouf.
Butéel bu mu fàtte sama bureau.
Ah, bureau bi butéel bi jëloo ko.
maa ngi koy woo, ñoom ñëpp samay jaam la, Samay nit la.
Ama Baldé beeg Modou Lo naa butéel boobu.
Moustapha Diouf maa ngi koy woo, maa ngi woo Aliou Congaan, maa ngi koy woo. Ñooñu dañuy dalal sama xel. Xam nga li ma la wax, maa ngi leen di woo bu baax a baax, ñu def ci ñaan. Maa ngi woo Serigne Abdourahmane, bàyyi ma gaaw ma de, damay jël sama temps, nii laa mën a waxee, bàyyi ma.
Siteu
Abdourahmane borom bayre yi, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, maa ngi koy woo bu baax, di ko sant, di ko gërëm.
Fatma Doy na waay.
Maa ngi woo Saa Touba, maa ngi woo Saa Touba. Musidɓe tedduɓe keɗiɓe, mi salmini on kala mbi o mbimi e mbimami. Mamboy Diawo, Abdourahmane Balde Doura, mi salmini on. Dura men samay mbokk lan, ñuy def lu baax ci réew mi, ñëpp di ko gis. Te man dama leen di woo sama combat ba sonn.
Yaa ngi jël sa temps de.
Damay jël sama temps.
Gaawal nag.
Mënumaa gaaw, da ngay jël sama, bu ma yàqal damay wax.
Waaw.
Maa ngi leen di woo ñoom ñëpp.
Temps bi.
Bàyyi wala bàyyi rek ma liggéey. Fallou Ndiaye, ñun lu ñuy wax nii intéressé wu ko. Xam nga lu ko intéressé, ñu jënd si billet yi. Kon may la ñu jàmm. Lu si topp nag, Mame Boye Diao ñoom.
Ñoo la jox micro de, bu ñu kii dañoo dañ koy dañ lay dagg de.
Mame Boye Diao ak Abdourahmane Baldé Doura, bu ñu jàppee si yëf yi rek lépp sotti. Comprendre nga? Ñoom laay waxal, ñu jàpp ci combat bi, ñu jënd si bologu billet yi. Comprendre nga? Maa ngi nuyu waa Fuladu gépp. Mi salmini Fuladu naaɓe piiw, mino salmina Guinée Bissau naaɓe, mino salmina Fuladu piiw, Pakaw Balanta Kunda, mi salmini on kala mbiyo mbimi e mbimami. Balde Kunda gépp maa ngi lay nuyu. Fatma Dia, dama lay tooñ rek.
Xam nga damay woo ku ne mel ni Sëñ Omar borom Géejawaay, Baye Fall Ibra Diop, maa ngi koy woo, di woo waa tuñu Kajoor gi yëpp, Daaru Diop, Ngay Ngay, maa ngi di woo ñoom ñëpp. Xam nga di woo ku si mel ni Sëñ Xaadim Yarax, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si làmb ji. Di ci woo Thierno Ndiaye, xam nga Mariane Alice suñu maire, monsieur le maire Abdou Aziz Paye, maa ngi koy woo si làmb ji mu jàpp si bu baax a baax. Xam nga lu ma la wax, di ci woo Arafas, gis naa taxaw bu ma taxaw bu baax, gis naa taxaw bu ma taxaw bu baax a baax. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaan Yàlla dafa ko ndam ci kaw guy gi. Ñun ay doomu Fass la, ñun Fass lañu juddoo, Fass lañu màggee, ñun ay doomu Fass ñu wala yaasinuñu, ay doomu Fass lañu, deret bi mooy daw. Xam lu ma la wax, di sant andi sama mag depuis Lyon, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam nga di sant ku mel ni Pogo Pogo bi depuis États-Unis, sama doom de, sama lépp, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam nga Coba nag maa ngi koy gërëm, xam nga dafa nekk ci yoon bi, mais maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, maanaam maa ngi ma trop ci làmb ji, bilaay nekkoon jàmbaar, nekkoon sama wet, bilaay maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, bilaahi. Xam nga lu ma la wax, di sant sama waa koñ mafia bi, ñu mel ni Babacar Diatta, ñoom Pafay, Aliou, gars yi ñoom mbay bàyyi ma kenn la ku lim juum quoi. Aliou gis naa nu may taxaw bu baax a baax a baax, maa lay sant bu baax. Xam lu baax, di sant ñëpp daal.